Nekkul woon di nelaw, waaye mi ngi woon ci diggante ay gént ak yeewu. Suuf si dëgëratul woon ak moom, asamaan si nurootut woon lu ko sori. Mi ngi doon am yëg-yëg ci ne dafa dellu siwaat ci place bu mu xam, bu miin, waaye nag foofu mësu faa ñëw te mësu faa teg tànkam. Mu déggaat baat bi beneen yoon, waaye nag yoon bii du baat bi kese. Mi ngi àndoon ak ay jéego, ànd ak ay soufflé, àndoon ak xetu fleur. Ba mu ubbee bëtam, lu mu gis mooy ndaw soo xam ni mi ngi leer nañ, amee kàddu gu dal, sol yére yoo xam ni bokkut ak yére yu nit ñi di sol. Cheyma tiitul, waaye daa tàmbali di jooy. Ndaw si ne ko: "Yow sama doom, sa yoon de gudd na loolu te bari bang-bang." Cheyma daa di ko laaj ak baat bu triste ndaxam lii gént la. Ndaw si daa di muuñ ne ko: "Su ma doonoon gént kon duma nekk di la aar diiru at yi yépp." Mu jege si ñëw ba ci wetam toog, jël loxoom teg ci boppam comme nu ko yaay ju nekk di defalee doomam. Cheyma jékki tuuti, souvenir yi commencé di dellu si waat ci bopp bi. Xale bu taxawoon ci ronu garab ga, marga, jooy ya, waaju baax ca ka fa romboon ak mbaamam, famille bu baax ba ka fatoon mu dëkkoon ak ñoom, jëkkër ji, toroxal yiñ ko daan toroxal, daw ya, kaaraange bi nga xamee ni amoon na ko. Mu jékki tuuti, ndaw si ne ko: "Man maay sa yaay." Cheyma daal di yëkkat, commencé di jooy, ne ko: "Lu tax nga bàyyi ma?" Ndaw si noppi diis, ne ko: "Sun ay monde dafa wuute, am ay frontière, ami limite. Sa papa nit la woon, man ma bokkoon ci beneen xeet, bokkoon ci yeneen gaay. Sama waa famille bañ xamee say mbir dañ ma tànnuloo, soit que ma dem ànd ak sa papa wala ma des ak ñoom. Ma choisir des ak ñoom, yow ma bàyyi la ak Yàlla teg la ci loxoom. Ànd ak ni taxul benn yoon ma bàyyi la. Saa su nekk maa ngi la doon surveiller, maa ngi la doon aar, di la orienté, daan la sax ubbil ay buntu buñ demaan ba lépp jaxasoo, buntu yépp tëju." Ay rangooñ ngi génn ci bët bi, mi ngi naan ko: "Bañ demee ba nga xamee ni lépp mett na, boobu sax maa ngi woon sa wet." Ci moment yooyu Cheyma dégg benn baat bu miin, baat bu mu xam loolu, di ko woo naan Cheyma. Fekk kooku jëkkër ji la, Burhan. Mi ngi agsi indaale coona, indaale yére yoo xam ne mi ngi poussière loolu. Bët yi mi ngi feeñal ak cofeel ak ragal, ragal a ñàkk kim bëgg. Mu xool gis lu nit dul gis, waaye nag taxul mu tiit. Mu ñëw ba Cheyma, mu ne ko: "Bu dee lii mooy sa réalité, man noo munti doon pare naa pour ànd ak yow." Yaay ji daa dina tekk diir bu xaw a yàgg ba yàgg, mu ne: "Néewaana ci nit ñi koo xam ne day tànn cofeel gannaaw ba nga xamee ni li nëbbu woon lépp feeñ na." Mu daal di gëstu Cheyma, daal di ko laaj: "Léegi nag jot na sëkk pour nga tànn. Bu la soobee nga ñëw ànd ak man, waaye tamit bu la soobee nga delluwaat ànd ak sa jëkkër, lépp ci xol bu tàlli." Cheyma teen xool asamaan, gesu xool Burhan, ne yaay ji: "Fii mooy sama place, naa des ak moom." Yaay ji daal di muuñ ne ko: "D'accord, kon dinga des ak moom, waaye nag na nga xamee ni saa su ne maa ngi sa wet, duma la bàyyi benn yoon nga wéet." Ndaw si daal di nëbbuwaat comme nu fajar di ñëwee. Guddi gi doonaat guddi gëm doonoon, garab gi doonaat garab gëm doonoon, waaye nag Cheyma doonatul kim doonoon. Mu delluwaat ci dëkk ba, jëkkër ju jëndal ko këru boppam. Cheyma dëkk fa di jëflanteek waa dëkk bi jëflante wu rafet. Waa dëkk bi bëgg ko loolu, teg ko fu kawe. Loolu dolli een bi nga xamee ni moo nekkoon ci xolu yaay Burhan.
Ak i sëram ñu jëme ko ci Cheyma. Saa su ne ñi ngi xool yan pexe lañ koy tegal, di xool naka lañuy salteelee deram. Waa dëkk bi dem ba découvrir leen, xam ñi mbañeel gi nga xamee ne moom lañ gàddul Cheyma seen biir xol. Loolu waral waa dëkk bi yépp bàyyi leen, won leen gannaaw. Waaye nag taxul woon benn yoon Cheyma d'accord ci loolu. Dafa daan wax waa dëkk bi naan leen: nit amul lu dul jëflante bu rafet. Saa boo ubbee sa xol jëme ci nit ñi, seen xol ubbeeku jëm ci yow. Lim daan def mooy daf daan jëflanteek ñoom jëflante bu rafet, jëflante boo xam ni lépp dafa tegu ci cofeel ak mbëggeel. Ba loolu moo leen mujjee tourné, ñoom it ñu mujjee bëgg Cheyma comme ni ko waa dëkk bi yépp bëggee. Cheyma mujje doon koo xam ni mooy yaayu képp kiy jirim ci dëkk bi, mujje doon ki nga xamee ni mooy làquwaayu képp koo xam ni daa am lu ko jaaxal ba am lu ko metti ci dëkk ba. Mu daan faral di wax lu bare bari naan injustice ku ko dund doo nangu di ko teg kenn, mbaa nga bàyyi di gis kuñ koy teg. Mu dund fa lu yàgg, waa dëkk bi bëgg ko, moom it mu bëgg leen loolu. Foofu doonoon benn dëkk bi nga xamee ni mooy dëkk boo xam ne rangooñu jirim du fa tuuru.